Voilà li xew ci biir internet bi, jaajëfal nañ leen. El Hadj, ñu jaajëfal la, jaajëfal internet yi. Miin ngeen hashtag bi sunu net la, Midi Plus, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Team baa ngi fii au complet. Tey man ak Merry Beye Diouf. Mary, ñu ngi lay nuyu. Lundi ba jeudi.
Tey Linguère Mairie ngay wax.
Linguère Mairie, voilà. Linguère tey da nga yor sa affaire de grande dame.
gisoo sama uppukaay comme Comme si ñaari ni ñuy def.
Macha Allah.
Xam nga si ñaari waaye kii na ma wane upp bi yow balaa ma koy wàcce. Waaw, dafa tàng. Donc dañuy def comme si ñaari tey. Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoo safoo di ñu seetaan heure bu baax bi, li xew ci biir internet bi. Votre journal du web, ñu daal di ñëw nag indi leen li nga xamante ne ni loolu lañ leen doon préparé ci gannaaw.
Dama gis commentaire léegi ni li nga def sa bopp bi dafa rafet, macha Allah.
Waaw, xam nga comme dafa tàng.
Mel ni soxna bàjjen kii.
Waaw, triangle de la beauté rek.
Non.
Comme dafa tàng.
Bàjjen ki ne mariage bi. Mariage bi.
Ah, bàjjen mi ñuy topp. Waaw, man mi sax moom laay topp. Su ma màggee ni moom laa bëgg a mel.
Yéen ñëpp fi mu ne yéen a ngi mooy seen mooy rêve de, macha Allah. Wan ñu image bàjjen bi mooy mariage bi def buzz.
Bàjjen mën na
Sànq rek ñu ngi ko doon waxtaane, bokk na ci li xew ci internet bi, mi ngi nii.
Waaw.
Bàjjen de, macha Allah, fi mu ne nii macha Allah daal. Bàjjen soxna moom la xale yëpp di topp.
Bàjjen soxna, wallaay ñun ñi ñëpp bu ñu màggee ni moom lañu bëgg a mel. Am classe bi ba pare mën a maye nag.
Xew yi yëpp la sénégalais yi di rêvé, macha Allah. Am na ku ne mariage bi laa bëgg.
Ne ko bee mariage bu mel nii laa bëgg, mu ne ko ok, na bàyyi makk yu nekk sa papa rek.
Kese mooy mariage de l'année. En tout cas commentaire yi, réseaux sociaux yi, fépp foo dugg bokk na ci actuellement mooy actualité bi gën a fës ci internet beeg réseaux sociaux yi. Ñëwoon nañ ci démb, détaillé leen ko, waaye ba tey fi mu ne nii boo duggee TikTok, Facebook, Instagram, mariage bi ngay gis, macha Allah. Yàlla yàlla barkeel sëy yi. Loolu am na solo.
Amiin waay.
Ñu waxtaanee BFM actuellement, résultat yi la. Lu ne la ñu ngi koy gis nag, comme ni mu demee woon ci bac yi, ñiy félicité xale yi am BFM. Suñu rakk yooyu.
Waaw.
Macha Allah, ambiance yi actuellement ci école yi loolu la ah.
Waaw, loolu xam nga BFEM moom daanaka nekk na tamit beneen examen boo xamante ne nii c'est important dans la vie de l'élève. Donc semaine yee passé ñu ngi doon wax waxi bac ba egg deuxième tour. Léegi nag BFEM moo jot délibération yi, mais ku ci nekk ak sa façon ni nga koy defee am na.
Booy footballeur yi rek lay topp. Waa jàmbaar yi am BFEM. Benn joueur académie jàmbaar boo sali. Mais jubilé bi ñuy jubilé mi ngi mel ne ku gagné coupe.
Waa léegi kii moom bis bu amee bac nu muy def?
Moom la ñuy xaar ñu seetaan ko ñëwaat. Voilà, BFM bi, ambiance bi amoon na vidéo bi dama bëggoon ñu teg. Yokk son bi, ambiance Ambiance su Jeune académicien boobu di féliciter ñi nga xamante ni ñu ngi ci centre de football yi.
son bi. jubilé bi.
Actuellement presque 100 % centre yi.
Ah oui.
Boole dañuy boole étude ak Sport.
sport. Ah mais c'est bien loolu.
Gis naa ko pareil pour jàmbaar, gis naa ko ci bac bi pour génération foot, pareil pour jàmbaar ak yeneen centre de football.
Non, léegi Je pense que tout le monde a compris ah. Il faut allier les deux te xale bu bëggee sport moom naxee ko loolu rek.
Am na solo.
Donc félicitations à ñoo ñëpp et félicitations à tous les élèves yi nga xamante ne daal dinañu am seen BFEM.
Voilà, BFM bi, jubilé baa ngi noonu. Dinañ ci ñëwaat bu fekkee son bi kiiwul la ñu jàll ci léegi. Ci football bi sax la ñuy des ndaxte waa tournoi presse foot bi.
Waaw.
Yëg nga ko ci réseau yi, gis nga waa GFM ak seen photo.
Gis naa, waaw.
Keroog seen waa GFM ñoo gagné ñii di waa Walfadjri.
Pour ñun rek.
4-0, premier match la rek. Tàmm nañu jël tournoi bi ah waa GFM.
Ah yéen.
Non, coupe bi yàgg nañu ko jël.
Premier partout, c'est pas pour rien.
Mais commentaire Gomis moo rey ñëpp, commentaire kii laa bëgg a wax, waaye wan ñu commentaire bi ñu wax Cheikh Tidiane Gomis bi nga xamante ni suñu confrère la bi nekk Walfadjri, moo nekk coach bi. Oumy Ndour moo def lii.
Le coach foot de Walf. Samedi, ils ont été laminés 4-0 par GFM. Aliou Cissé va offrir un sabar gratuit ce soir.
Xam nga lu tax mu wax li?
Ah.
Parce que Gomis du may dara Aliou Cissé. Da koy critiquer.
Ndeysaan.
Moo tax, mais Oumy Ndour mën na tooñ.
Kon nag Aliou Cissé day ruube yow, Oumy day ruube. Kon Aliou Cissé na organiser sabar gi yow.
Waaw, presse foot ñi leen xalaat actuellement ñi ngi ci tournoi bu am solo bu nga xamante ni dañ ko def pour presse bi. Ñëpp ngi ci am taxawaay bu am solo. Déjà waa GFM ñoom seen premier match gagné nañu Walfadjri 4-0.
Yàlla bu ñu ca topp.
Donc voilà.
Nañ rek Tournoi bi amin.
Ñi ngi xaar. Ñi ngi xaar. Ñi ngi doon wax ci BFM bi, bac bi tamit gis naa ci koo xamante ni déjà ñu ngi koy partagé, ki def bac plus de 10 fois.
Mooy Sambou Diakité. Waaw.
Mais macha Allah.
12 fois la ko def pour être plus précis.
12 fois.
Waaw, 12 fois. Donc après 12 tentatives dafa daal di réussir li nga xamante ne moom moo di bac bi. Donc lii dafay moo ne que exemple de donc nañ koy waxatee motivation.
Motivation.
Parce que et de résilience aussi. Waaw, parce que di ko def une fois, deux fois, trois fois, am na ñoo xamante ne nii ñu ngi koy def une fois, deux fois, trois fois, abandonné.
Tellement motivé.
Mais moom après 12 tentatives la ko door a am. Donc li ñuy ni ko Olof Ndiaye di waxee, xëcc bu diggul.
Macha Allah. Bu daggul dikk. Yàlla na ko jik.
Xëcc bu daggul dikk. Donc yàlla na ko jik, voilà.
Yàlla na ko jik.
Moom mii di Sambou Diakité.
Am na solo. Am na solo. Leneen li mooy président Macky Sall démb def na buzz vidéo yi ca Kigali ci réunion bu am solo bi ñu doon baaxoo jigéen ñi. Et surtout taxawaayu jigéen. Mais macha Allah, gis naa président vidéo mi partout, même Rwandais yi ah dañ ko partagé ci TikTok bi.
Ah ouais.
Oui.
Waaw, c'est vrai que mi ngi buzz. Man nag bi ma ci gën a Marqué.
marqué. Xam naa mooy affaire galanterie bi.
mooy day wane Galante. Bàyyi ma.
Xamoon naa ko bu ma nee jigéen Xamoon naa mbiru galanterie bii lay wax.
Ndiaye, bàyyi ma. Waaw, voilà, xam nga ndeysaan, xoolal mu ubbil ko jox ko ko. Man dama bëgg homme bu galant. Les hommes doivent être galants et la galanterie, c'est une valeur qui se perd actuellement.
Père.
Ah oui.
Mi ngi fi ba tey.
Nouvelle génération bi galant wuñu.
Dégg nga, mi ngi waxaale soxlaam. Mi ngi bëgg classe ñeneen.
Nouvelle génération bi galant wuñu, ancien yi ñoo
Galant nañu ba dee, macha Allah. Mais en tout cas C'est une occasion de voilà de dire que ni président li mu visite bi mu def Rwanda ak le président rwandais Paul Kagame.
Ancien ñoo galant.
Vidéo yi yeeg photo yi yéen a ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, toujours fierté lay doon.
Waaw.
Loolu am na solo. Pape Djibril tamit mënuñu ci bañ a wax ah. Gis nga vidéo mi waa serviteurs yi.
Non, boobu rëcc na ma.
Ci pourtant créé na buzz ci commentaire yi. parce que dañ
Xam nga Pape Jean daf may faral di ma yónnee ay vidéo Pape Djibril, yónnee yónnee ba mujj bi.
Pape Pape Jean moom mooy yor digital manager.
Léegi su ma yónnee te rek dama koy off. Waaw, mooy digital manager. Non, comprendre nañ, lay comprendre nañ.
Wan ñu ko, vidéo baa ngi nii, mën nañ ko seetaan juste après ñu ñëw.
Ayca.
مدى لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وسر وأروم الزمان مدى لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وسر وأروم الزمان مدى لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وسر.
Voilà la tons las taf taf rek, internet la rek, taf taf mu gaaw. Te duñ ne réalisateur connecté tey, tons las moo fi ne, amul benn problème. Kon nañ ko comprendre bu baax a baax.
Mais vidéo bi dafa def diine ak jamono daal. Def costume ba mu bien, def sérieux. Jékki-jékki rek ñu wàcc rek nekk mu ngi ca kurus ga.
Mais gis naa ci commentaire, voilà, ñii ne vraiment yeneen politiciens léegi tendance la quoi.
Pourtant c'est quoi le problème avec la vidéo?
Macha Allah ah, mais Pape Djibril nag internet yi dañ ko topp de.
Waaw.
Les serviteurs yi da ngay gis commentaire ñu ci bari rafetlu liggéeyam, mais surtout bëgg nañu am.
Ah mais c'est un jeune nekk ci génération digitale bi. Donc c'est tout à fait normal que gars yi topp ko.
Macha Allah. Gars yi di ko toj di ko commentaire bi kii naan yàgg baax la.
Ah waaw, noonu la, yàgg baax.
Jaajëf, loolu am na solo. Temps yi nag yi lañ ci bare ay yu bari. Mais vidéo bi lu am la.
Mais yow Mais Ndiaye, bul nëbb sa bopp, yow it nii ngay def. Ndiaye nii lay def yéen. Day ñëw gàddu saagam di yëxës yëxës yi, mais nga jékki-jékki rek gis kurus bi si suuf.
Day tooñ.
Taalibe Cheikh.
Day tooñ de, loolu am na solo. Léegi temps yi nag fake yi dafa bari.
Waaw.
Ñi ngi naan ay fake, deep fake, waxoon waxtaanoon nañ ci ay année ci ginnaaw.
Dëgg la.
Bi ñuy doog a démarrer première année ci li xew ci internet bi.
Dëgg la. En passant, on a eu 3 ans ci juillet bi semaine passée. Dama ko fàtte wax.
3 ans, dégg nga loolu.
Waaw.
3 ans, les années passent vite.
Ndeysaan, tu as vu hein.
Léegi deep fake, balaa ñu ciy wax faux DG yeeg yooyu nag du ci wax Oustaz Modou Fall.
Pourtant keroog rek maa ngi si doon débat ak xawma kan. Parce que boo duggee LinkedIn, CEO DG2.
Oui, CEO. Ñëpp nekk ay DG.
CEO. Après finalement ñu ne le taux de chômage bi nii la demee, mais de comprendre daal.
Doo xam kan
Léegi nag, comme ñun dañu am suñu oustaz boo xamante ne lu nit ñi di waxtaanee moom moo koy indi ci télé bi wax ko. Xanaa ñu may leen extrait bi da ngeen seetaan.
Acca waaw, vas-y.
Ñëppay DG Sénégal. Kii jaay sump DG la, kii jaay mango DG la, kii jaay ceeb DG la, oustaz bi waaraate DG la. Mais oustaasu DG am, ñëppay DG di. Léegi nag li ma bëgg mooy ñu ràññeleet ma ñan ñooy DG, parce que man DG léegi non, man baatu DG vraiment man sonal na ma. DG yi ci réew mi, il faut ñu wax ci.
Voilà, Oustaz Modou Fall, Oustaz Buzz, Oustaz bi nga xamante ne actuellement saa yu waxee rek mu def tolle ci TikTok bi, Facebook, Instagram, ci réseaux sociaux yi. Foo DG yi koo gis Sénégal léegi DG la. Yaa ngi gis chômeur bu naan moromam DG, mais dañuy loolu mooy gàng lu baax.
Benn Dukkure.
Voilà.
Benn dukkure buy naan moromam. Mais nag, mais tu sais, bu dee tamit da nga yor sa petit commerce di jaay, ah, sa DG bopp nga de. Da nga amul employé rek, mais sa DG bopp nga.
Dafa bari Dafa bari ay fake de. Ñoom parfois ñoom influenceurs yi, parfois nga gis ci koo xam danaan nii nga ma yaakaar ne ci avion la nekk sax.
Fekk ne Tout est trafiqué.
posté. Tout est trafiqué, comme influenceur boobu war nañu photo bi.
Ah.
Lii dafa doy wax, xoolal photo bi, bu ñu la ko wanee da nga yaakaar ne.
Waaw, mu ngi ci avion di naan ndeysaan.
Mais xoolal, mais internet nag garaaw na.
Télé la jël cuvette teg.
Internet garaaw na, teg passeport bi.
Mais c'est ça le digital maintenant, c'est ça hein. Il y a beaucoup de fake.
Voilà.
Il suffit que nga def ko une belle mise en scène, defaraat photo bi rek, c'est tout.
Beaucoup de fake moo tax tey ñuy def prétexte bi ñu waxtaanee lii di deep fake. Ñëwaat ci, waxtaanoon nañ ci lu ci bari ci ay vidéo. Léegi nag dafa gën a yi yaatu, dem ba ci audio yi, ba ci téléphone portable sax. Léegi téléphone fixe sax mën nañ la ci woo nax la ci. Lu ci bari dañ ciy naxaatee.
Dañuy récupérer sa voix.
Récupérer sa voix.
Avec yenn application yi nga xamante ne yow, il suffit que nga wax 3 secondes rek, dañuy récupérer li nga xamante ne moom mooy sa typologie de voix wala sa voix. Et avec loolu mën nañ la wax loolu ne.
Mën nañ la wax ba pare arnaqué la.
Donc loolu Arnaqué la.
Xoolal exemple ki ñu fi jëloon, ku jigéen kooku noonu, mu ne dañ ko def deep fake appel téléphonique.
Waaw.
Mu wax
Ils se sont fait passer pour des agents, wax ko ne ko sa patron nee na lii ak lii ak lii, passe ko patron am, alors que dañuy utiliser juste voix am.
Donc ñu def ndànk, ñu dégtal leen élément bi nga xam seex nañ ko ak Mouhamed, mu expliqué ñu xam-xamam màcc ci, mu expliqué ñu mbirum deepfake ak naxaate yi nga xam ne mi ngi ci am. Waaye ñu nit ñi ngi fi, ñu gën leen alerter ngeen comprendre. Ñu dégtal leen ko.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mohamed, maa ngi yëngu si wàllum intelligence artificielle. Deepfake maanaam dafay utiliser intelligence artificielle. Intelligence artificielle daanaka benn technologie la nga xam ni suñu xel à peu près dañ koy transférer si ordinateur. Maanaam ñun ñoo koy contrôler xel boobu, te dañuy wax technologie boobu noonu mu am suñu manière de penser. Léegi deepfake maanaam benn intelligence artificielle la, mais si wàllu multimédia lay nekk, que ce soit photo wala vidéo. Su mu la nee photo wala vidéo, daanaka da ngay seetaan benn vidéo wala nga gis benn photo, nga yaakaar ni nit ki la, waaye du nit ki. Loolu la ñuy wooyee à peu près trucage multimédia. Maanaam yow tey mën nga seetaan vidéo sa benn homme politique wala sa benn star wala sa benn xarit, nga yaakaar ni moom la, nekkite yow du moom. Ku ko defar vidéo boobu wala ku monter photo boobu dafa utiliser lu ñu wooye intelligence artificielle pour mu nax leen. Léegi pour ngeen xàmmee loolu nag, danger boobu noonu, pour ngeen xàmmee ko dafa yomb. Soo xoolee benn vidéo nii par exemple, di nga gis ni kanam gi dafay xaw a melax, maanaam kanam gi du nekk naturellement, dafay am benn décalage quoi si kanam gi. Maanaam soo seetaanee benn vidéo noonu lay nekk wala benn.
Dañuy alerter war rek. Waxoon nañ ko, mais mbirum deepfake dafa gën a yaatu léegi. Donc ñuy def ndànk ba ci audio WhatsApp yi, parfois mën nañ koy détourner.
Ouais, audio WhatsApp, même kanam yi.
Donc loolu Waaw.
Parce que Voilà, les vidéos, parce que il suffit juste que ñu poser yenn mouvement yi et puis ñu teg ci sa kanam.
vidéo yi surtout.
Et puis dafay mel ni que ne yow la. Alors Dañ la wax loo def loola.
Mais exemple yaa ngi fi. Def ne def loolu nañ ko ay présidents yu ñëpp xam.
Barack Obama.
Barack Obama, ainsi de suite. Donc voilà, monde bi moo toll foofu, technologie. Donc prudence rek. Balaa ñoo partager dara ñu xam ko.
Kaay, balaa ñoo kii, am na lu ma la bëggoon laajte ci mbirum basketteuse.
Temps yi ñoom ñooy buzz de. Dañuy préparé Kigali 2000 2023.
Mais elles sont belles hein.
Démb jël nañu
Gis nga démb porte remise de drapeau bi.
Effectivement.
Ah ouais.
Macha Allah, dem nañu sañse de.
Ah oui, waaw.
Oui, ñu leen souhaiter bonne chance.
Def blanc.
Ñu ngi jëm ca Kigali du 28 au 5 août.
Incha Allah.
Ñu fas yéene jël final bi, pourquoi pas.
Yal na leen Yàlla may ndam.
Oui.
Ah, 2023 ana Sénégal.
Paco.
Nañ kii yëpp rek.
Waaye 2022 2023.
Waaw.
Mën na nekk ah.
Xoolal lii rek.
Oui, te ñoom dañu gëj a jël trophée depuis kañ? 2015.
Oui, war nañ ko mën a jël.
Ah waaw, ayca suñu gaynde yi jigéen ñi.
Di souhaiter les Lions bonne chance. Ak ñoom Moustapha Gaye ak ñi nga xam ñooy team bi. Ki yor buzz bi nag fi mu ne nii temps yi Mathilde la, Aïcha Mathilde Diop mi nga xamante ni fi mu ne nii. Gis naa ko TikTok, ñoom ñëpp ngi ci réseaux sociaux yi. Donc gagné leen ñu partager vidéo yi ci TikTok yi.
Waaw, seen na ma ko sànq. Dafa am caaj ak feeling.
Voilà. Mooy Aïcha.
Waaw, Aïcha, waaw.
Moom la xale yi di topp.
Waaw, moom la xale yi di topp.
Ambiance bu neex la woon démb. Fële ca ministère ñu doon amal lii di remise du drapeau. Mu nekk lu am solo, ki ko amal nag di premier ministre bi nga xamante ne actuellement moom mooy ministre des sports.
Monsieur Amadou Ba.
Amadou Ba, loolu am na solo. Léegi, sa film bi laa bëggoon wane, mais mën nañ ko bàyyi ba suba. Temps yi xam na temps yi yëpp yéen a ngi doon gis mairie di absenté.
Ba suba sax nii nii wax naa la ko ne.
Nekkate ci ay film rek la nekkoon di tourner. Nee naa ko léegi léegi plus jamais ñu gisati la ci écran yi ngay jouer film, da ngay produire. Wan ko film bi. Ñu di temps yi.
Waa Hair Lover, lii laa nekkoon di togg boobu ba léegi.
Macha Allah.
Nañ leen nekk ne li ñuy toggale bis bu jotee ñu yekk rek, dinañ ko yekk. Donc une nouvelle production à suivre, incha Allah. Donc à partir d'aujourd'hui.
Ban rôle nga ci jouer?
Disponible.
Avocat.
Boo leen séenee xalima rek. Après yéen di ngeen xam lu xalima wundu daal, mais boo leen séenee ku tudd xalima rek, xam leen le man la.
Jaajëf.
Merci Ndiaye.
Souhaiter doomu pa yow tere bi.
Waaw.
Suñu doom la, suñu rakk la.
Waaw, suñu rakk la.
Joyeux anniversaire.
Donc Voilà, joyeux anniversaire à toi de la part de sa pape. Moom mi ngi tudd Abou Sy.
Abou Sy.
Donc waaw, moom nag ki nga xamante ne mooy père Yeewu Tere, Imam Chérif Sy.
Ñun nag kër Yeewu Tere la ñuy wax te Imam Chérif Sy la tudd. Loolu laa
Waaw, Imam Chérif Sy, waaw, Imam Chérif Sy la tudd. Ah donc ñu ngi koy souhaiter un très joyeux anniversaire. Moom nag dafa, il tenait à ce que ñun ñu souhaiter ko joyeux anniversaire.
Macha Allah.
Moo tax donc félicitations, dégg ma, félicitations, joyeux anniversaire à toi suñu doom bi. Mi ngi noonu.
Macha Allah, di ko souhaiter un joyeux anniversaire. Balaa ñoo yegg ci El Hadj, dama la bëggoon wax feeg am na benn internet bu ñu envoyé benn vidéo.
Waaw.
Naa ñu gis ne jamono internet yi rek ak mooy di tooñ africain yi naan ak suñu avion yi nga xam dañ ko créé. Bëggoon naa vidéo boobu ñu xool ko, ñu tëjee ko, ñu dellu fële ca Pape Cheikh mu yeggali waxtaan ak kii di Yoro Ndiaye. Bu vidéo bi paree xayrun, voilà vidéo baa ngi.
Ay waay.
Ayca ñu seetaan ko ñëwaat. Voilà, mi ngi noonu, mairie ngi reetaan, ñëpp ngi reetaan. Ay wax nañ ko, c'est une émission interactive yi ci ëpp internet yi ñu koy envoyé, ñu bari koy partagé, dañuy reetaan mais dañuy alerter, informer, sensibiliser. Am na ku ma envoyé ne ma xam naa dañuy tooñ nag Gomis, nee nañ Aliou Cissé day def conférence de presse.
Waaw.
Après débat ak équipe Walfadjri.
Moom laa la yónnee.
Xam naa dafa fas yéene critiquer kii di Gomis nag du entraîneur bu baax, xamul dara.
Nee na wala nee na Aliou Cissé moo ne Cheikh Tidiane Gomis, coach de Walf, doit démissionner. C'est quel genre d'entraîneur?
Comme li muy wax.
Moo bëri favoritisme.
Comme li muy wax Aliou Cissé rek lañ koy delloo.
Loolu la ko delloo.
Dinañ leen woon photo bi suba incha Allah. Mais mairie nii laa bëggoon ñu tëj nga tooñanteeg démb fii nga ma sànni xeer.
Waaw, ay yow ba ma wàccee ndeysaan nag nee na démb moom vraiment dur naa la, c'est-à-dire.
Mais temps yëpp dama lay
fayu naa, dégg naa li ma doon def lu yëpp démb fayu naa ko.
Waaw, démb moom fay accepté naa. Nangu naa daal.
Ah waaw, yow tamit nee naa la góor
El Hadj, El Hadj ci ginnaaw.
Waaw bale waaw.
Waaw, donc di rek laa bëggoon ñu waxtaan.
Ah, sama mag moom daa am barbe moom.
Petit Pelé, man am naa barbe.
Ah waaw, yow moom mën nga maye sax.
Fexe naa ba yar ko.
Waaw.
Mais dëgg la de.
Yow moom.
Yoro sax dafa am barbe.
Yow om nga om.
Kon fii de man.
Xam nga am na benn heure boo xamante ni buñ la ko wàccee leen nii ba mu xaw a wàcc noonu, yow sax da ngay wàccaale ak barbe bi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc yow loolu mënoo koo xam.
Non, dëgg la, mais démb la ma ko mairie clash fii laa lay waxal nii. Ma am lu ma naqari.
Sa lex yaa ngi mel ni pooju liir. Barbe dafa baax.
Baax na, baax na.
Et puis laajal borom xam-xam yi, sunna la ah. Oui, sunna la.
Kooku foog nga waxtaan ceeg oustaz ah.
Non, je dis.
Loolu moom wax nañ ko moom.
Je dis su ma dawul.
Oustaz am na barbe.
Waaw, góor, ah yow oustaz Oumou Fall am na barbe kay.
Ok.
Oustaz lay laajte ndax am na barbe yow.
Yow Maodo Ndiaye yaa gën a xam ni imam am na barbe. Xam nga mairie boo xoolee weewam yii, xam ni borosu barbe la. Moom du def nii, da koy peñe muy wàcc.
Dëgg la, dëgg la, dinaa wuti barbe nag.
Oustaz Modou Fall lañ doon wax de, waxuñu woon sama bos. Oustaz Modou Fall lañ doon wax.
El Hadj, dinaa wuti barbe nag.
Jeex na.
Jeex na, jaajëf, ba suba incha Allah.
Allez, à demain.
À demain.
Merci Mamadou Ndiaye, merci Merry Bey Diouf. Je